Te kenn ku nekk nag li nga am nga yóbbu ci marché bi. Mais beneen bi nee nga dañañ feeñ ba 30 millions.
Déclaré 10.
Déclaré 10, c'est normal. Waaw, lu tax am na sponsor tax day def ak promoteur signé ba pare daw ak moom 6 mois, 7 mois du ko fay, promoteur bay fay mbër bi mu dem. Gis nga loo xamul maîtrise soo ko.
Est-ce que dañ ko war a bàyyi noonu?
Non.
Assane, yow li ngay wax nii.
Loolu contrat diggante sponsor bi.
Gis nga Ndeye Coumba, Ndeye Coumba, Ndeye Coumba,
Bàyyi ko noonu.
Yoonu CNG nekk
Ndeye Coumba, Ndeye Coumba.
Xam nga lu tax lii du neex? Parce que dañu ko war a benn bennal.
Xam nga
boo posé question ba pare.
Voilà, da ngay def teg.
Kii da nga koy bàyyi mu wax.
Ñu wax la.
Non mais Père Ba.
Père Ba daa yàkkamti wax.
Père Balla, Père Balla.
Da nga jël Waaw.
Dafa wax ba pare. Père Balla, Assane dafa wax ba pare, dama am droit de réponse.
Waaw, léegi bàyyi Assane pare.
Non, Assane dafa wax pare, dama am droit de réponse. Nga Lamine, am réew suñu bëggee mu dem ci ñaar la ñu war a jug, mooy masla ak wuruj.
Lépp lu fi war a
Masla ak wuruj.
Ci la dëkk.
Masla.
Assurance am day jeex.
Assane, lii mu fi wax lépp c'est du masla. Mooy nga tëgg après war a daw ci promoteur bi.
Ñàkk de.
Ñoom bu ñu allé wu bu ñu demul vers la professionnalisation, tey fi yenn sport yi yegg tey, làmb du fa yegg.
Buur, lamb mi ngi dox bu baax. Fu mu war a egg dina fa egg.
Waaw non Assane Assane, Assane.
Mais Lamine, gis nga buur, li muy wax nii.
Nee làmb mu ngi dox yéen ci seen côté.
Gis nga buur, li muy wax nii.
La nga naan làmb mu ngi dox yéen ci seen côté.
Gis nga li muy wax nii.
Waaw, parce que fi ngeen bëgg gaal gi jaar rek foofu lay jaar.
Lamine.
Est-ce que dina dox?
Ah waaw, ñoom ñoom loolu lañ bëgg.
Ak Malick Ngom.
Lamine.
Waaw.
Promoteur yi dañuy liggéey. Am na ñoo xam ne du ñëpp la Yàlla may lépp.
Assane, bàyyi loolu.
Waaw, du ma ko bàyyi.
Ay texte kenn du ko négocier.
Yow nga yorob assurance mu jeex une semaine, nga dawal oto une semaine yoroo assurance.
Loolu Sénégalais bu ko def dañ la war a duma ci kaso.
Yow da nga koy def.
Dawal oto yoroo permis, dawal oto, gis nga ndey ko Am réew suñ ko bëggee bâtir, dañ koy bâtir ci dëgg.
Ngay négocier.
Ci jub, jubal, jubanti.
Ak ci jub.
Lamine.
Waaw.
Loolu Malick Ngom woote de.
Gis nga Lamine, li leer laa lay wax.
Jubal jubbanti.
Kii yor làmb ji, Malick Ngom, bopp bu baax la yor.
Bu baaxee bopp jàmm seen intérêt kese ngeen bëgg mu sàmmal
Ñu ko wër ñu baax lañu. Lamine, déglu li ma lay wax rek. Lamine, ñun fa di ñaan wala ñu naan ko jàpp lañu ci lii wala lee.
Bàyyi ko mu wax, waaw, bàyyi ko mu daaneel. Waaw.
Ci li mu santaane la ñuy nekk. Mais gis nga à dehors de làmb la fay xew, du Malick Ngom mënu ko régler.
Yoonam nekku ci.
Yoonam nekku ci.
Gisoo ni kase yi war nañoo yóbbu lépp CNG.
Yaa ngi dégg, loolu mënul nekk parce que xaalis bu daje bu teew amu fa.
Mais da nga gis ko amul sponsor sax ni lii kase sponsor.
Mais mën na ko def kase.
Loolu day am de.
Xaalisam la.
Moo xam ne amul sponsor, amul am day ci da ci am.
Non, xam nga bu leen singili les promoteurs moom ñoo yor làmb.
Penc mi lee ko yàq.
Beneen bi ñii.
Waaw.
Bu ku ne di wax sa xalaat.
Kii moom.
Man maa wax man.
Yow sax laay wax, yow rek laay wax.
Directement, waaw.
Yow nekkoo ci jub, ñëw ci yoon, xam naa la. Maa yow ànd nan 15 ans.
Man ci la laa Man ci la
Non, problème du buur, problème du buur.
Juboo.
Du Assane.
Jubbanti woo dëngal ci nga ne.
Aywa.
Ci dóor rek ngay dox.
Père Balla, ñëwal ci li buur wax.
Waaw.
Fay Reug Reug 60 millions ñëw.
Foofu laa bëgg nu waxtaan.
CNG déclaré ko fe.
Loolu laa bëgg Loolu laa bëgg nu waxtaan ci.
Père Balla nangu.
Voilà.
Parce que man dama nekk nag manager boo xamante ni dama fa fekkee lu bare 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 bari. Kii 20 ans yi muy feete bi mu dalee ci samay loxo la dal. Premier contrat man maa ko xaatim.
Moo fi indi nga ne fii naan ay.
Bu dëgg. Gis nga li Assane bëgg a wax. Promoteur bii bu jógee Assane ñëw ni ma yow sa mbër laa soxla mu ñuy wax Lamine. Ñu discuter ba d'accord ci 50 millions. 50 millions yi ñuy d'accord. Moom daan ma ah 50 millions yi mën naa la jox 15 millions avance. Mais nag reliquat 15 millions ba dinañ ko dugal CNG. Mais li ci des sous forme.
Am naa fi ay
La bu yàq suñu waxtaan waayoo tamit. May ñu yeggal tuuti rek. Waaw, non, may ñu tuuti rek. Li Xam nga man dama leen doon déglu.
Bisimilah, waaw.
Li ci des dañ koy tudde sous forme de sponsor parce que moom day dem nag wuti loo xamante ni mooy mën a couvrir combat am. Bu ñu demee ba CNG. CNG day wax yéen ñaar lu ngeen d'accord. Bu la neexee nga ni CNG 50 millions la ñu d'accord. Waaye kat kase bi 15 30 millions lay doon, 15 laa koy jox reliquat, 15 20 millions sous forme de sponsor lay doon. Kon loolu leer na. Loolu la ñuy jël xaatim ko muy contrat bi ñu dawal ko te loolu moo am fépp.
Yaa ngi koy woo.
Non, wot sama numéro.
Yaa ma dégg, loolu moo am fe moo mës a am ci làmb. Da ngay ñëw ni Assane danaan fay naa mbëru paala mi 50 millions. Mais 50 millions yi kat Cachet bi 30 millions lay doon. 20 millions yi sponsor lay mën a tudde, parce que damay dem samay sponsor ñoo may fay. Sponsor bi nag moo koy digal li ñaari mbër yi war a def. Danañu sol lii, dañu sol casquette. Di nga am signature.
Mais soo amul sponsor nag, promoteur bi soo amul sponsor?
Soo amul sponsor tam daf ñuy fay, parce que loolu moo nekk ci contrat bi.
Carrément.
Loolu moom kenn mësul dégg mbër moo xamante ni bëre nga ba pare ñu ni Gaston fayu la, wala Assane Ndiaye fayu la, wala Abdou Aziz Ndiaye fayu la.
Ah kay, am na de.
Am na ay promoteurs yoo ba léegi yoroon nañu fi, yoroon nañu fi, non.
Ah oui.
Anticiper nañu fii le problème.
Du jeex, du jeex.
Le fameux problème.
Am na fi, am nañ fi problème, am na fi ay promoteurs yoo xam ne ba léegi ni ñu yore ay mbër ay xaalis.
Combat, waaw, combat boo xam ne non, dañ ne régulariser nañ ko.
Est-ce que lamba am na?
Waaw, déedéet.
Mais combat non.
Non, man non, non.
Ba léegi
Waaw, may ma tuuti ma yeggale.
Bu leer lay doon.
Waaw, da ngeen may
Non, père, père, da nga koy bàyyi, déglu ma poser la question bi.
Non, nit ñaa ngi seetaan nag, da ngeen may bàyyi ma wax.
Mais ba poser question bi, combat bi dañ ko régulariser.
Waaw.
Ñu ne régulariser nañ ko CNG.
Waaw.
Mais Aziz Ndiaye nee na combat bi régulariser nañ ko, mais ana xaalis?
Xam nga man ba tey fi may wax ak yéen fi ngeen di wax du benn.
Mais kon kay la ñu signé CNG.
Loolu làmb amu fa, bëre amuñu. Man bu bëre amee laa wax.
Avance
Non, bëre balaa am xaalis dafa war a dugg.
Mais man maa ngi lay wax, mbër mu ñu fay ba pare, mu bëre ba pare dem ñu fay ko.
Liy tourner autour de la lutte entre manager, promoteur.
Kii nii muy waxee nii, kii nii muy waxee nii. Soo amul xam-xam ci làmb, soo ko dégloo da ngay defe ne làmb bi dafa am lobbying, te lobby amul.
Lu ñu war a régler la. Non, si, si, ça existe, Père Pala.
Man de musuma ko
Non, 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 ay Lépp ay lijjanti la.
Non, yow mais mën nga ko bañ a def. Mais keneen mën na ko def.
Lépp ay lijjanti la ci làmb, de A à Z.
Du lijjanti.
Non, père.
Lépp ay lijjanti la.
Man maa lay wax, man maay manager boo xam ni musuma jël benn mbër yi ma jëlee 80 000.
Waaw.
Ba yóbbu leen 100 millions. Kenn musul dégg nii am naa ci problème bi wala problème bi ba mbër yi tey jii ba ci rëg-rëg mii ma.
Mais loolu yow Père Pala, yow la Père Pala.
Ay, yow Père Pala ma jam.
Loolu nag dama koy.
Personnellement.
Dama ne xam nga man li ma bëgg ñu waxtaan mooy duutagu leen baaraam ni ma bii combat lii moo ci xew, ba ñu bëree ba pare lii moo ci xew. Mais da ngeen may wax Affaire yooyu.
Ma jox la benn combat. Déet, mën naa la jox benn. Boy Niang 2, Balla Gaye 2. Lan moo indi après problème bi entre Aziz et Makan? Aziz dafa ne dañ ko yoreel xaalis.
Ba tey waxoo wax ji.
Non, dañ ma fayul sama xaalis après le combat.
Ba tey Ba tey bokkul ak li may wax.
Balla Gaye 2. Non, attends.
Non, bokkul.
Père Balla.
Bokkul.
Da nga naan. Xam nga lu tax? Gis nga uude.
Non, bokkul de.
Non, doucement rek, Père Balla.
Dama bëgg ñu bañ a nëxal.
Déedéet, non, naxaluñu kenn.
Am na nooy waxee Ne kon lii moo am ci làmb ji te làmb ji loolu amu ci.
Dañuy wax suñu xalaat. Non, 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 xam nga Lamine, wax ji du arranger les managers.
Lu tax du nu arrangé?
Parce que ñoom ak les promoteurs ñoo bokk.
Nañ déglu woon rek, père, nañ déglu woon.
Pas du tout, non.
Manager bi est l'interlocuteur entre le lutteur et le promoteur.
Du foofu. Non, non. Ah, loolu amul.
Mais négociation ak njaayum njuuma gi ne ci diggante combat yi entre les managers, les lutteurs ak les promoteurs, loolu la ñu war a bàyyi.
Déedéet, loolu
Booyu mbër yi, xale yiy bëree dañu am ay ndey, am ay baay, war a réussir ci làmb.
Père, déglu ko ma wax.
Booy yi dañu war a dund sur leur sueur de leur front. Booy yi ñu ngi leen di jaayloo ay billets.
Père, naanal.
Booy yi ñu ngi dagg seen, ñu ngi dagg seen xaalis.
Kaa ñu ñëw foofu.
Booy yi seen manager.
Père, waaw, père, déglu ko. Déglu ko pare nga wax, père, bàyyi ko
Manager bu yor 200 mbër, 200.
200.
Xale bi war a bëre dem ba dootul xam sax bu booy bi ne la man maay diw. Licence am da nga koy wër.
Kii day jaxase. Kii xamul li la xew ci làmb ji.
Fu may ñëw ak yow rek.
Billaay, kii làmb ji daf koo raw. Kii li muy wax nii. Waaw, non, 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 non. Décembre fan la am ku koy yor di ko engagé.
Lijjanti bi.
Non, dafa wax ne que avant dañu gis manager.
Maanaam non, non, Père Balla.
Njaayum billet yi laa lay wax li ko indi. Da nga may déglu nag.
Waa père.
Assane Ndiaye.
Yéen manager yéen a ko waroon na njëkk daw.
Man aw ma mbër muy jaay billet.
Manager yi nekkuñ ci benn intérêt mbër. Seen pourcentage donc la intéressé.
Ban pourcentage?
Mosu leen gis manager yi taxaw kaasal mbëri.
Toujours ñu kaasal.
Musul am.
Ban mbër la? Ban mbër?
Ñaata mbër a nekk ay victime?
Ban mbër la ñu
Ñaata mbër a fi xëy dugg ci
Mais am na manager yu kaasal seen mbër.
Lamine, maa ngi ñëw. Lamine.
Père, bàyyi, père, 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 ñu déglu wante, père.
Kii day sabaru rek.
Père, ñu déglu wante, père. Père, père.
Lamine.
Waa, xaaral.
Ñaan ñaari mbir rek.
Waa, d'accord.
Il faut mu déglu nit ñi.
Mënul nekk.
Ah.
Ma wax la ko.
Lan mu ah
Dama da nga ma invité pour 20 ans.
Ah, non.
Dama bëgg ñu waxtaan ci loolu.
Non, dinañ wax, non.
Mais non, attends, temps bi des na.
Non,
Non, non, non, Assane, Assane, non, Assane, non, père, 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 bu topp Assane ci lii.
Ban topp?
Non, non, père.
Man ma nekk ménager, kii di wax ci ménager yi lu amul nga ne Wallaay li muy wax
Non, d'accord. Waaw, non, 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 père, père. Waaw, d'accord, d'accord, xaaral ma wax ak Assane.
Loolu amul.
Damaa bëgg Lamine.
Waaw, non, non, Assane. Waaw, dégg Assane. Non, xaaral.
Heure boo ñu woowee débat.
Non, Assane, déglu, déglu, non, déglu ma wax la.
Waaw, dama la benn
Non, ah non, les spéciales day topp actualité, danañ ñëw ci sa lamb ji. Buñ paree, bu ñuy woon sa lamb ji, bés boo gisee ñu changé lii, bés boo gisee ñu changé lii, xamal ne dugg nañ ci sa. Non, père, père, déglul, père, yow tamit.
Boo fi waxul lu tegu, gis ma ko fi.
Non.
Lamine, dimbali ma.
Wuy ma, non, dama la dimbali ci loolu.
Non, non.
Non, dama la dimbali ci loolu.
Affaire billet yi ci laa bëgg ñu ñëw.
Waaw, xaaral, xaaral.
Non, déglul, ñu ñëw ci affaire billet yi.
Non, père.
Njëkk Bambey rek ngeen di tëggee làmb.
Non, wuy ma.
Waaye ba déggu Bambey, yow doo ñëw sax CNG, man de musuma la faa gis.
Dañ ko Dañ ko ajoon CNG, dañ ko ajoon.
Xaw ma li ngay wax foo ko jëlee. Man kii kan?
Moom CNG dañ
Waaye man kii li muy wax maîtriser wu ko. Man kii musuma ko gis CNG. Kon xam naa ne day woo ay nit ñu koy expliquer. Non, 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 c'est pas vrai. Non, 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 non.
Kilifa yi ñuy seetaan pas la kilifa yi seetaan.
Ah non Ay kilifa ñuy seetaan.
Benn heure boo xam ne
Bu tax ngay jàpp.
Waxuñu fi jarul déborder.
Non, dara débordé wul.
Voilà, dañuy wax suñu xalaat.
Non, dara débordé wul de. Dara débordé wul.
Voilà, débat la rek.
Ah, débat la.
Débat la nag, ku nekk wax sa xalaat.
Débat la nag. Man musuma toog yow débat, mais dama la dégloo.
Voilà, bu ñu d'accord Nañu taxaw ni d'accord ñu.
Lu ngeen d'accord ñu teg la si yoon.
Voilà, non, non, amul problème. Man moom la laa gëm ci débat.
Voilà, man it loolu laa
Mais quand même, je défends mes idées.
Ñun ñi tam suñu ay argument la ñu yor. Man argument yu wóor laa yor.
Da nga naan yéen Da nga naan yéen, vous défendez vos intérêts, c'est normal.
Ah Yow tamit sa intérêt ngay défendre.
Non, man aw ma intérêt.
Am nga intérêt, ah, parce que boo waxee génn ñu ne way la mu wax toj na foofa, loolu mooy sa intérêt.
Père Balla.
Ah, yaa ngi défendre sa intérêt, ah.
Père Balla.
Ah, ñu ngi défendre intérêt bu baax de, ñun xam nañu de. Wax ba pare jaar, loolu xam nañ ko.
D'accord.
Ñu ne yow toj nga débat ba te tojoo débat.
Assane. Père Balla, Père Balla.
Père Balla ba pare jaar Jaar fan?
Père Balla, nañ déglu wante boog.
Fa jaar.
Wax ba pare jaar fan?
Non, Père Balla.
Ñu ne yàpp rien.
Déedéet, non, wax day leer.
Non.
Ay buur.
Ma ne yow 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 maîtriser wuloo li ngay wax.
Wax day leer. Non, man li ma dama tudd
Père buur jàpp ci buur.
Maîtriser woo ko de.
Parce que arrangé wu leen.
Yow tam li ñuy wax arrangé wu la.
Non waay Assane.
Li ñuy wax arrangé wu la.
Mais bu fekkee ni que lamb da
Li ñuy wax
Non, c'est important li ñu wax nii, dañoo déglu wante, dañoo déglu wante wul.
Man mbër yi ma yor yëpp.
Père Balla, nañ déglu wante boog.
Lijjanti woo ko.
Wala ma dugal élément.
Faale woo ko.
Ku dul def loolu.
Non, bu ñu mënul déglu wante, ma dugal élément.
Amee combat nga ñëw taxaw signé.
Tegal ma combat, tegal ma combat, tegal ma combat, tegal ma combat Mbaye Guy gi Marley.
Déglu ma buur.
Tegal ma combat Mbaye Guy gi Mbaye Guy gi Marley, tegal ma combat.
Jaay sa bopp la, du vérité. Vérité.
Non, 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 Assane, étape par étape la. Non Assane, étape par étape la.
Da ngay bàyyi nag ñu argumenté. Kii dafa wax.
Non, mais déglu wante bu amul, dañuy déglu, dañuy déglu, dugal élément.
Mais moom rek mooy wax.
Dugalal ma élément.
Bantamba TV.
Dugalal ma élément, dugalal ma élément.
Bu ñëwee ñu dem rek mu saf sap parce que man damaa maîtriser règlement bi te kii li muy wax.
Mbaye Guy gi. Dugalal ma élément ñu seetaan combat Mbaye Guy gi te ñëwaat.
Daf koy déglu mais du lu mu gis CNG amul.
Lamine Mbaw, may ma combat Mbaye Guy gi.
Merci beaucoup.
Voilà, c'est bon, baax na, garaawul, jaru ko.
Ah déet.
Non, il faut ñu déglu wante.
Du lekk morom ma ta ñor.
Non, Père Balla, Père Balla.
Ah waay.
Dañu nekk.
Père Balla.
Waaw, léegi xam nga lu mu leen di ñaan.
Non, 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 Assane, Assane.
Nañ waxtaan ci 20 ans de Baol yi.
Booy, laajuma leen lii Mbaye Guy.
Ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole.
Omar Khan.